Wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Xada fakka xabala xada basa fadala fa dur wala wa nafu jaa'i. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, seen xarit, seen soppe, seen am di jàmm moo leen di nuyoowaat fi ma baaxoo woon di leen nuyoo saa su ne. Nee naa leen duma tàyyi di ñëw ak yéen ci njëriñ yi, incha allahu taala. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci mbir mu ama am solo lool lool lool. Waaw, mooy lumu mooy koo xam ne am de ko jafe wala pour mu téye dara itam yombu ko, te mu bëgg saa yu mu xëyee am lu dugg ci loxoom, incha allahu rabbi. Maa ngi ñëw ak yow ci njëriñ lu ama am solo, mooy bayit wii ngay jàkkarloo, incha allah nga bind ko comme ni nga ko gisee nii. Bu ko defee nga def ko ci butel, ut cuuraay munaas boole ko ak moom. Saa yoo xëyee di ci laal sa loxo, incha allahu rabbi, balaa ngoon dina am lu dugg sa loxo bu soobee Yàlla, ci kattan bi Yàlla ak mbaaxam. Siyaare nañ leen bu baax a baax te di leen ñaanal rek liñ no baaxoo woon di leen ñaan mooy ngeen partagé tey ba sem bi tey abonné. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.